Ana plastique yi.
Valle, tu nombre de luchador, tu apodo, es Las Palmas. ¿De dónde te viene ese nombre?
Mais Las Palmas dama dem clandestin ñëw. Ba ma demee clandestin àgguma, ñu bëri am naa 7 jours géej, ñu bëri na yaakaar àgg naa, àgguma. Ma ñëw ba ma paa bi gisee daa tiit sax, mu ne ma waa yow xanaa ne ko yow la gaa dugg nga Espagne. Ma ne non, man maa ngi fii nii. Paa bi ne ma kon Las Palmas Joal nga nekk? Ma ne ko waaw. Si ba ma xëyee suba laa dem bi dem fee ne Fadial, benn dëkk bi ma Fadial, ma dem bëri bi nu Las Palmas, lam boobu maa ko jël.
¿Por qué decidiste en ese momento ir a Europa?
Waaw, boobu moom yaay booy dëkk métti na métti goo xamante ne maa la deytaane te sa morom yi nekk Europe boo leen xoolee yow daal dem daal rek dem rek moo ne sa xel mi, leneen ne sa xel mi, loolu kese moo tax ñu jóg dem, mais du leneen. Boobu moom dëkk métti na trop, kenn mënu koo wax. Mais ñoom comme si tool yi lañ nekk dañuy bay.
Y por lo que te cuentan, ¿les ha merecido la pena arriesgarse o creen que era mejor haberse quedado en Senegal?
Ah, lu may nit wax dëgg fa moom jaroon na ko moom, parce que booy moom bu ñëwee fii 100 % da ngay xam ne sax bokkoo leen. Yow mi toog fa mu ñoom ñu nekk foofu duñ doon benn. Ñoom dañuy ñëw taw commencé tabax kër, yow mi ne fii néeg sax pour nga am bu normal sax day xaw a métti. Xanaa nga jàpp si loo xamante ne wóor na de. Te suñu zone bi ñu nekkee nii géej moo fi am, bu doxee lépp dox, bu doxul dara du dox.
¿Cuándo empezaste a practicar este deporte?
2018 laa si dugg carrément, ma xam ne man mii kat maa ngi si làmb. 2020 ma ñëw taxaw si làmb, zone bi yëpp xam ma. Mais instant moom comme instant bi sant Yàlla bu baax, parce que ñëpp làmb lan ma xam. Instant dematuma géej, defatuma dara, làmb rek laay suivre. Sport ñëw du ma dem fenn, bu làmb amee ñu ne ma dama bëre ji comme noonu rek.
¿Y con la lucha crees que puedes llegar a ganar suficiente dinero incluso para mantener a tus padres, a tu familia?
Waaw, am naa si yaakaar boobu kay. Te man làmb dafa maa jaral, xam naa su ma ko toppee am naa ñaanu waajur, dama siy dem bu soobee Yàlla. Te lu ma koy waxee ni ngëm-ngëm moo ne si man, boobu moo ne si man, moom laay appliqué. Su ma demee si géew loolu laay appliqué, lu ne si man.
¿Y sigues teniendo la idea de volver a intentarlo?
Man waaw, xalaat naa sport na ma ko may de, parce que maa ngi si bu baax a baax sax. Xam nga nit moom ku nekk loo suwaa rek ak ku ne lu doon sa bëgg-bëgg, man maa ko bëggal sama bopp si boobu.